Dikkati naa ña doon lam-laamee ndax dem ca dialogue ba bokk cib di lam de Turbine yéen a kaay ne ma jël leen siis te bu ngeen jëlee siis nag déglu leen ma ndax da ngeen dégg. Yéen a kaay bi dee média bi naan men xam ngeen dibéer bi moom Fabrice Nguema Omar Ba la daal di invité TLV toute la vérité. Omar Ba nag yéen a kaay bi naan maan mooy président wu maire yu Sénégal. Démb ma ni la gannaaw ba ko Fabrice Nguema dalalee dafa xam leen ni nag bépp dialogue boo xam ne am na cib dil la daal di mujjee. Yéen a kaay bi naan maan leer na wala leerul, moom président bu maire yu Sénégal gii daal dinay dëggal ne dialogue bu président Macky Sall bi cib dil la daal di mujjee te force nag cib dil lay daal di mujjee. Farba ci réew mi quotidien naan war naa mën a bañ a nekk de ndax dem toog waxtaan pencoo réew mi ma ne la mën naa bañ a doonub dil. Omar Ba ci Tribune yéen kaay naan kon dialogue laa ni la fu mu amee mujjantal ga cib dil lay doon. Omar naan te coow li mooy jël président Macky Sall mii daal dina amul droit présenté wu ci élection yi, loolooy nag taal réew mi. Libération yéen kaay naan ko déet, oustaz Assane Seck bu Sen TV lii la wax te jamono ji moom oustaz Assane Seck mi ngi ci loxol yoon. Yéen kaay bi mel ni ku naan man dégg nga kay ma ne oustaz Assane Seck dafa xamle ni Ousmane Sonko day doon candidat gagné élection yi wala it réew mi daal di tàkk. Yéen kaay bi dama fi mu toll mi ngi ci garde à vue. Sûreté urbaine moo dem démb ba këram sebi xotaan jàpp oustaz Assane roñ-roñeeg moom andi fii ci Ndakaaru. Tribune yéen kaay ne ma ne la Omar Ba niki démb Fabrice Nguema da ko invité TLV, moom Omar Ba ne tere président Macky Sall mii mu daal di présenté waat ci réew mi. Loolu nag moom mooy jaxase réew mi ba deret tuuru fi, waaye tam réew mi daal di tàkk. Conseil constitutionnel nag mën na ko teree doon candidat nit ñi nangu, waaye askan wi bu ñu ko baaree yoon wi moom président ne du fi sampum ndëndam réew mi mën naa tàkk. Libération yéen kaay naan maan bu mu metti ba ngeen fàtte ne oustaz Assane loolu la wax, jamono ji mi ngi ci garde à vue. Critique yéen kaay naan maan fi mu ne daal ay ñooñu président Macky Sall lu dul sampum ndëndum waaji gisuñu ko. Ca Mbuur moom dañ faa faral fa amal fa ab marche pacifique. QGM bu Mbuur moo ko daal di amal. Géej Juuf ak ñamu àndal ne sababu marche bi du lenn lu dul sampum ndëndum président Macky Sall fii ak 2024. Fi mu ne nag ña ànd ak Sall dañuy wax ñuy tontu, waaye waa Mbuur na ñun ñooy wax fi mu ne nit ñi duñu tontu. Ndënd li kay ñoo koy jëli sampal ko Sall bu bëggee. Géej Juuf naan duñ ca yam, dañuy dem ci biir askan wi rawatina ndaw ñi xamal leen ni lool ci mënti waxit réew mi ku fi gën président Macky Sall amul, ndax nag ki la may jàmm tax ba réew mi amub dal loo ko jëndee ma ne la jaru ko. Géej naan leen yéen ñi président Macky Sall talal loxo dem leen wuy ji, dialogue politique bi moo gën ci réew mi. El Hadj Dia ambassadeur itinérant ci Le Point yéene kaay naan opposition bi daal bu leen yóbboo noppalu, ndax fi mu ne la ñu ragalee président Macky Sall sampum ndëndëm mooy réalisation yi nga xam ne Sall def na ko ci réew mi. 11 at moom président Macky Sall nekk ci boppub réew mi, luy réalisation loo xam ne askan wi mën nañ ci gis seen bopp def na ko fi, daal dinay defar Sénégal ba mu méngoog réewu nasaraan si. Te kat lii moo tax président Macky Sall nar leen bàcc bàcc yu métti 2024, te lii moo taxit bëgguñu ndëndëm gii moom président Macky Sall mu daal di koy samp. El Hadj Dia ci Le Point naan leen noppalu leen, ndax lu ngeen mënti waxi terewul président Macky Sall dëgg-dëgg mooy candidat bi. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay mel ni ku naan leen ba nu yegg ca, ndax fi mu ne nag bépp sénégalais benn responsabilité da nga am sa ndodd bii mu nekk sax mbagg daal di ciy lalu, moom moo di nag daal di xeex bi le système. Keroog ba ko Papa Alé Niang dalalee ci autour du micro, moom njiital gëm sa bopp naan dem wuy ji président Macky Sall fi mu ne du yitte, wuy ji it jampul. Fi mu ne la jamp dëgg-dëgg mooy génnee sénégalais ci lëndëm yi nga xam ne nekk nañ ci, xeex président Macky Sall garabu ker gi nga xam ne samp na ko ci réew mi. Te sénégalais bu ne laa la wax da nga amub responsabilité mooy président Macky Sall ak système am daal di able. Tribune yéen kaay naan man en tout cas boobu la dialogue moom Omar Ba daal ma ngay dëggal ne dil da caa am. Ousmane Sonko ci Libération yéen kaay naan xam nga ña nga xam ne fi mu ne ña ngay waxtaan waxtaanu suuf ak président Macky Sall, xam naa leen fi mu ne dama ni tekk rek tekki sama tànk. Ci Vox Populi moom Sonko naan faan xam nga man duma Karim Meïssa Wade, xam nga man duma Khalifa Ababacar Sall, maam Ousmane Sonko di lu ma négocié wu ma. L'Enquête quotidien naan man booba Barthélémy Dias mi nga xam ne dañu koy jiiñ dil ak président Macky Sall day ma ngay xàll yoonam. Yéeni kaay bi naan man ca Taxawu Sénégal ba ci Yewwi Askan Wi jaar ca Pastef, moom Barthélémy Dias fi mu ne daal yoonam wi ma nga naan ràññ. Jean Paul Dias baay ba naan ñun doomu Ndakaaru daal leen lan la mën a seedeel yow Barthélémy Dias, loo ci mënti waxit ndaanaan kuddu fatlin nga. Mamadou Wan naan da ngeen xamul Barthélémy Dias, su ko neexee nekk politicien boo xam ne dina sedd lool, waaye défendre ay intérêt bu jotee Bart daal moo ca mën fuuf. Yérim Seck naan fi mu ne lan bëgg dugal Barthélémy Dias muy xiiroo ak a ŋaayoo ak nguur gi arrangé wu ko. Tribune yéen kaay naan man fi mu ne xiiroo beeg ŋaayoo bi moom Ousmane Sonko moo ca nekk. Acte 3 bu désobéissance civile la nekkee fi mu ne. Nee na woolu gin ko woolu tey ci diggam ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ne wuy jiw ma tey, wuy jiw ma ëllëg. Le Quotidien mel ni ku naan ko déet, moom Ousmane Sonko kay yemul daanaka ci Mame Mbaye Niang kese, nee na dootul wuy jee ci nag yoonu réewum Sénégal. Sud Quotidien naan maan moo taxit ñi ngi jëm ci 8 fan ci weeru mai boo xam ni maar day taali, moom Ousmane Sonko mënees na fa jaar daal di ñàkk bépp sañ-sañu bokk élection ci réew mi. Les Échos Yéene kaay naan ko déet, fi mu ne kay boo moytul procès bi dañ koy dàq ba jëmmi jamono. Sud Quotidien naan man fi mu ne lañ doon yootal Ousmane Sonko mbaadu ca tab bi moom moo di nag fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection. Tribune yéene kaay naan man en tout cas ñu ngi tàmbalee tiital askan wi, daal dina ñuy wër ndomb réewum Sénégal. Njaayum carburant bi 22 fan du am ci réewum Sénégal. Vox Populi naan man Sonko wuy jiwul, rax ci dolli ma ngay menacé ñett ci juge, procureur ak procureur général, te naan président Macky Sall moytul sa bopp, bul dugal Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taali. Président Macky Sall moomee, Walf Quotidien naan demam ba ca Londres wex na xat, ndax dañu ko faa yuuxoo ba maar day taali. Dakar Times naan man bul sori, ndax Abdoulaye Baldé ma ngay wax ay keteme Ousmane Sonko, naan koon 5 milliards bàyyi woon naa ko ca keesu maire Ziguinchor ba fu mu jaar. Defal sak bilan yow Ousmane Sonko, ñu daal di xam. Abdoulaye Baldé ci Vox Populi naan ba ma dikkaatee Ziguinchor sax xàmmeetuma ko. Ziguinchor salte na, Ziguinchor yàqu na, yaxee désordonné na. Dakar Times naan kon Papa Djibril Fall candidat la. L'info yéene kaay naan kon Déthié Fall it candidat la, te naan sénégalais yi ñam leen ma seet, ndax fi mu ne Sénégal mooy réew moo xam ne 100 boo jël 34 ya ñi ngi ci ndóol goo xam ni maar day taali. Déthié naan ñam leen ma. Sénégal mooy réew moo xam ni koom gi ñu naan ma nga jëm kaw, profito wun ci la ñu am ci suñu meññee fi, profito wun ci. Ñam leen ma seet, ndax bu ngeen ma ñamee di ngeen xam ne tabax réewum Sénégal moo ma tax a jóg. Sénégal goo xam ni ëllëg dund fi daal day neex lool. Déthié naan ma ne sénégalais yi ñam leen ma seet, daa ngeen xam ne dinaa libérer sénégalais ci stress social bi ñu nekkee. Njàng meeg njàngale mi ma daal di koy ñoŋal, faju mi yomb lool ci réew mi. Danaa def Sénégal démocratie boo xam ne daañu séparer pouvoir yi ak institution yoo xam ne république bi dong moo leen di tax a jóg. Danaa def Sénégal goo xam ne justice du ci amuk par loo, waaye tam duñ koy dee muy def. Tribune yéen kaay naan kon boobu chambre de commerce bu Ndakaaru, opérateur économique yi day ña ngay naqarlu bu baax a baax yorin gu bon, gu salte, gu ñaaw goo xam ne daal dina cay am. Le Soleil yéen kaay naan kon boobu xëyu ndaw yi day mi ngi ci tànk ngir jàppale ndaw yi seen ëllëg daal di ñoŋ lool. Sunu lamb naan kon boobu président Macky Sall mi ngi ci waajtaay ngir dalal mbër yi ci réewum Sénégal yépp. Tribune Sport naan kon boobu Real Madrid daal dinay jël Coupe du Roi, Osasuna la daal di talal te Rodrigo moo fa jaar. L'Observateur naan kon réew mi ñaaw na. Ca Saint-Louis juróom ñaari xale ñoo tëju woon ci l'appartement di defu partouze. Ca Louga moom genn waay daal di fay violé, viol goo xam ne dafa metti ba xale ba opéré lañ ko mujje defal ndax mu mucc. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yandoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.